أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. Di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, jaamu Yàlla gi nu jóge, suñ Borom nangul nu mboolem jaamu Yàlla yi, suñ Borom jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi, waaye suñ Borom sàmm ñu bañ bokk ci ñi koy taxawaat déwén, incha Allah, ak at yu bëree bëree bëri. Ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Waaye di ziare bu baax Cheikh Mouhamadoul Bachir borom Daarul Muxti, waaye di ziare sëñ Mbàkke, njaboot sëñ Abdourahmane yëpp. Niñ ko baaxoo def ci ndigalul sëriñ bi, ñëw ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañu ko tànnal ngir ñu war koo ànd ak yéen. Ren ji nag day mel ni kilifa yi dañoo tànn yarin wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la daan yare, li nga xamee noonu la daan yare. Ndax jamono ji ñu nekk, ku ne xam na ne lu baree bari mi ngi tàmbali di réer. Ñu bari xamatuñ, boo leen laajoon yoonu sëriñ bi ci lan la tegu, duñ la ko mën a wax. Ñaareel bi itam mooy la mag ña nekkoon, li ci ëpp sama classe gi yëpp génn nañ ci bu yàgg, moo xam yëg nañ ko wala yëguñu ko. Ñetteel ba itam mooy lu ñu naqari ci àdduna ji rek, ñàkk a topp doxinu mag ña moo ñu ko yóbbee. Loolu nag war naa tax ba fu ñu toll ñu koy fàttalente ci suñ biir. Xasan Banna dafa waxoon ne xeet yi du ñu baax mukk lu dul ne dañoo def lañu njëkkoon, la njëkkoon lañ baaxe woon, lañ defoon ba baax, fekk defuñu ko rek duñu baax mukk. Laa yuslihu haasihi l ummati illa bima saluhat bihi al awwaluun. Balaa xeet yoo baax, dañuy xool fa mag ña jaaroon, ñu teg fa seen tànk, tàmbale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam ak gaa yu baax yépp, ba agsi ci borom Tuubaa ak ni mu doon yare. Moom nag yar da koo ñoroon lool, ni mu ñore suñ borom tabaaraka wa taala. Ndax Yàlla buy wax ci alquranul karim, jàng bala mu ko wax, yar lay njëkk a wax ba noppi. Huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Ne suñ borom mooy ki nga xam ne moo leen yebalal ab yonente boo xam ne day ñëw ngir jàngal leen ay aayaam, waaye wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab, da leen di yar ba noppi jàngal leen téere bi. Sëñ bi di ko tuddee at taxliya ak at taxliya. At taxliya nag mooy rekki mbooleem jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafa ne ci jaam bi. At taxliya mooy nga ràngal ko jikko yu rafet yi nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala sant, muy makaarimal axlaaq. Ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi mi ngi wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne man bi fadailil uda taxalla wa an rasaili rada taxalla, mooy ki nga xam ne lépp luy ngëneelul ak njub da koy ràngal ab soppeem, waaye lépp loo xam ne caay caay la, da koy rekki ci koo xam ne maanaam ak nitam la, moom yonente alayhi salaatu wasalaam. Buñ xamee ahamiya, te mooy importance bi yar am, buñ ko tàmbalee ci jaamu Yàlla yi ñuy def, ñu xam ne jaamu Yàlla gu nekk daa am jikko yu suñ borom bëgg mu dindi ko ci yow. Boo ñëwee ci jaamu Yàlla jëmi boppam, suñ borom daa wax ne: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen nit ñi, ni ngeen jaamu seen boroom mi nga xam ne moo leen bind, moo bind ñi leen fi jiitu woon. Bu ngeen ko defee, di ngeen ci jële ak defaru. Julli, da ngay dégg muy wax ne inna salaata tanhi anil fahshaai wal munkar. Koor, ngay dégg muy wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Bu dee julli, day wax ne julli day dox sa digganteeg aw ñaawteef ak lépp lu ñu sib. Bu dee koor, mu ne dalay andil ak ragal Yàlla boo ko defee ni nga ko war a defee. Bu dee azaka, mu ne dalay sellal di laabal sa bakkan. Bu dee aj, mu ne day génn ci yow jikko yu baree baree bari, bokk na ci ay caaxaan, bokk na ci jëf-jëfi kàccoor, bokk na ci di werante. Kon booleem li nga xam ne ay jaamu Yàlla suñu borom da ko def ngir defar suñu jikko yi. Lislaam ci jëmi boppam diine yi def diine yi tërbiya la. Lislaam jëmi boppam, Yonent bi alayhi salaam moo wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañu maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala moo ko yaral boppam ba noppi digal ko mu yar jullit ñi. Mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar te rafetal na ni ma yare. Moo tax suñu borom xoo seetlu ko bu baax a baax a baax, ba seetlu ay jikkoom.
Seedeel ko jikko yu rafet, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Walaw kunta fazzan xalizal qalbi lan faddu min xawlik. Nee na ko boo doonoon ku ñàng, ku ñagasub xol, kon nit ñi nii ñu la bëggee duñu la bëggee noonu. Moo tax sëriñ bi da ngay dégg muy wax ne murabban murabbin rasulun nabi najiyul ilahi kalimal fasih. Yonent bi avant muy nekk murabbin, murabba la nekk ba noppi, ku ñu yar ba noppi la doo ko def nag muy yare moom alayhi salaatu wassalaam. Moo tax sëñ bi ne ko fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muhkami suwari. Naka la nit di tagge ginnaaw bi nga xamee ne suñu borom tabaaraka wa taala moo la taggal boppam. Wana kulli di ilmin wa saayin wa rutbatin an il Mustafa fi xulqihi aizil hulwi. Nee na képp kuy borom xam-xam wala ngay borom jëf yu rafet wala ngay borom daraja, lottu nga ci jikko yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Labista siyaab al majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Nag bu doon tedd nga mbubb la yaa ko sol, bu doon ngeneen mbubb la yaa ko sol, bu doon ak kawe mbubb la yow yaa ko sol. Waaye loolu yéemu ma, ndax suñ borom moo la ko defal. Li ma yéem mooy li ne ci yow ci ay jikko moo lottal mboolem bindeef yi, kenn mënta dab say jikko. Tarbiya googu yi am solo gum am solo moo tax sëñ bi doon ko ñaan di wax ne rabbi nii rabbi raqi nii rumma sa nii allili nuuna qabla faa i wasiini. Yàlla nag ma tarbiya, waaye nag ma tarqiya, waaye na nga yéwénal sama mbir. Te itam sellal sama bakkan, an nafsu, an nuun ak faa ak siin mooy an nafs. Dem ba suñ borom nangul ko ñaanam, mu ne suñ borom rabbaytani faltahab lil aama yaa samadi idmaana xayrin wa isaadan wa iskaana. Yow Yàlla yaa ma yaral sa bopp, rabbaytani ba baada itaamin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin is joxdu sadiyaana. Wax na ko fu baree bari, safayta qalbi muslihan musaddida bika lisaani li yaquttal madada, qutta jawaarihi ila al amali alsalihati mukmilan amali, xalbi yanwi al xayra wal lisaanu tanhu lahu al azkaaru wal xisaanu. Nga xam ne dem na mujj mu ne sama xol moom mënatut a yéene lu dul aw yiw, samay cër mënatu ñoo jëf lu dul aw yiw, sama làmmeñ moom yu baax yépp day mel ni day daw di njëkkante sama làmmeñ, yu baax yépp day mel ni day daw di njëkkante sama làmmeñ yi. Ragal Yàlla gi nga xam ne mooy fa defaru yam, muy ragal Yàlla, mooy nihayatu salaax wal karaama. Sëñ bi nee na ni suñ borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi, te ñu baree bare lottu ca, nee na suñ borom may na ma ma ragal ko dëgg dëggi ragal. Wahaba lil qaadiru wal muqtadiru haqqa tuqaatihi wali yabtadiru. Moom sëriñ bi nag, buñ bëggee xam lan la fi andi woon, dañuy wax ne dafa ñëwoon ngir yeesal diine Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi mu melee noonu ci suñ boroom, fonk gum ko fonk ak bëgg gum ko bëgg ak gëm gum ko bëgg, topp gum topp ay ndigalam, bàyyi gum bàyyi ay tereem, mus ta yëngu ci dara lu dul lu koy jariñ. Ni mu ko waxee, lam anhu maa lam yufidi, la wax lam ashu walam ansa walam ansi ilahiya taala bi lamam. Musumaa juum, musumaa fàtte, musumaa mooy Yàlla, donte bàkkaar bu mag la, donte bàkkaar bu ndaw la. Wax ne bi ma doonee mu ànd ak sama xel rek laa tàmbali di wër maarifatan billahi, wër xam Yàlla. Walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatun billahi jalla taiba, fajiltu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya, kay laa yudi umri ataaba li husni sannin qaada lixtisaaba, xatta wasaltu aama aysasin ila xidmatu xayril xalqi saaxibil ila. Nga xam ne moom nee na bi ma ànd ak sama xel rek laa tàmbali wal maarifa, xam Yàlla. Bu mag yëg ne moo fa demee fekk fa waaju baax moo xamal ma dara ci suñu borom, ma dem fa di wër borom xam-xam yi, di wër wàlli yi. Neen damaa bañoon sama dund dara neen ci lépp, dama ko bëggoon di jëm ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ci ama ay sasin nag ci laa bàyyi ñëpp jàpp ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def Yàlla muy boroomam, bëgg ko lool, ragalul kenn, yaakaarul ku dul Yàlla. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin, walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Nee na bi ma gisee ne ñëpp dañoo lot, ci laa jël sama mbir jëmale ko suñu borom tabaraka wa taala. Falamma badali ajzu kulli min al wara wa kawnu ilahi dafia durri xaysu jaa, tabarra'tu min xawli wa min quwwati maa wa fawwadtu amri dahra lillahi biltijaa. Nee na lépp loo xam ne dafa araam wala lu ñu tere la, dama ko woor ni ñuy woore lekk ak naan. Sumtu anil xaraami wal manaahi li wacci baaqin amirin wa naahi. Nee na sama lépp daa ne ma mujj sama lépp daa woor lu dul ngërëmul Yàlla, lu dul ngërëmul Yàlla mënatuma koo jublu, mënatuma koo def, mënatuma caa yëngutu. Mooy li mu wax ne yasuumu kulli an siwa ridaahu wan qaada lil bisru Bima qadaahu. Moom sëriñ bi nag, suñ borom moo ko donnuloo jikko yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Daa waxoon yonente bi ne ko: laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Tey daal uma benn soxla bu dul di la xenc ci sama xol, di la xenc ci sama yaram. Ba suñ borom yonente bi alayhi salaatu wasalaam donnuloo ko ay jikkoom. Ibnul Mualla nee na ko: fardun wa laysa lahu nazirun fi saxa wa kaza tuqa wa ibadatu rahmani wal xilmi wal ilmi al jazili wa kaza al wafa wa sidqi inda al waadi lil insani. Nee na ko: yow day kenn nga ko amul moroom ci ragal Yàlla, kenn nga ko amul moroom ci ak tab, kenn nga ko amul moroom ci jaamu Yàlla, kenn nga ko amul moroom ci sago, kenn nga ko amul moroom ci xam-xam, kenn nga ko amul moroom ci matal kóllëre, waaye kenn nga ko amul moroom ci maanaam dëggal li nga xam ne mooy rendez-vous, kenn nga ko ci amul moroom. Waaye nee na ko nag loolu moom yéemuñu, ndax warisa nabiyil Mustafa xayral wara salla alayhi munazzilul qur'ani. Da ngaa donn yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Waqad ixtafa athaarahu wa tariqahu xaqan bila zeydin wala nuqsaani. Da ngaa doon yonente bi, xeñtu ay jeexitam ci lu dëgg dëgg dëgg, nga xam ne yokkoo ca dara, wàññi wa ca dara. Moo tax nga dégg Sëñ Musaa Ka di wax ne ndax am jiwaay jikkoy yonent la làmboo, mënee fu la lim ngënee lam yéeg boroomam. Nga xam ne jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la sëriñ bi ràmm la ràngoo. Dégg nga ca wala fa la boroom muy wax ne di jox aji laaj, di dimbale ay dëkkaaleem, du tooñ, tegu tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy may bor, di faj aajo ko xam lay mbóot, di seexal, di génneeg ruu ci tuskare jox boroomam. Du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yonnen, te mus la tawat lu xew ci ku dul boroomam. Du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbam ci ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm. Du yokki, du bee, du daw, di mbër mu far ak boroomam. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu ër faratay boroomam. Du dégg ak noddu mbaab kàbbar te téewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam. Du tab jëba tiim, du wuute musul di maamoom, du gapparu bis, du wuute julli boroomam. Du weexal wenn waxtu mus la fay faat, la koy wax raw na montar mooy boroomam. Du ñàkk ba tax mu goddi kuréel li koy laaj, du denc alal lu dul téere boroomam. Du dox di tëjoo kii ay dëkkaaleem ci ay kër, bu weetaa manqué yeneen mbaa boroomam. Du dox di nelaw ci ay lal cey kii, du lekk ba regg day mos ngir boroomam. Di far ay moy, di gàddu tiis ci aw nit, di sotti may, di jël sànju boroomam. Bu ndatt jógaa ba jëm ci ak njabootam, mu dër dër loo ko ngir fen ngir ànd ak boroomam. Yërëm naw ndaw, xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam. Defal nay mbër, tabax nay kër ci suuf si, xamal nañu sànk woon ngirum boroomam. Te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniyaa, te ma séefa la gis nga ne leen yéeg boroomam. Dëxër ba ne këng, nooy ba ne nemm ci wet, lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam, woyof ba ne toyyu, diis ba ne gann ci wet, te am njàmbaar gu tar te ragal boroomam. Nga xam ne bu ñu ko toppee jikko yu baree bari la yoo xam ne Cheikh Moussa Ka lim na ko ni sëriñ bi moom la doon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ñëw ngi yeesal diine, wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine ju dul lislaam rek Yàlla gërëmu ko. Diine jooju moom laa ñëw ngir yeesal ko. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Suñ boroom ne ko yaral nit ñi ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kese. Rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Ne ko ku ne nanga ko yar ca tolluwaayam. Mu wax ne suñ boroom moo ma wooteloo, amarani rabbi bi an usarriha bi anni malaazun wa himan wa mafzahun, fa man arada al xayra fi kiltay daarayni falyaluz bi. Mu ñëw fekk jamono yàqu lool. Sëñ bi misaal yàquteg jamono ci ne la yonte bi nekkoon alayhi salaatu wasalaam, daa mel ni daa dem ba effacé wu, daa far. La saxaaba yi nekkoon dem ba kenn gisatu ko, njubug gaa yu baax ya dem ba kenn gisatu ko. Li ko waraloon mooy topp bi daagu metti ak seytaane daal di ñuy maanaam taaraloon suñu jëf ba jàpp ne ñu ngi ci sunna, ñu ngi ci aw yoon, fekk nekkuñu ci dara. Mooy li wax ne wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila tanaahi. Yaa ayyuha subaanu wantabihu, yaa ayyuha subaanu qaadakum ilal hudal mannaanu.
Bi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaanat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyil unafa wa tabiata siyamu suyuqi zawil huda wa nuuri wa rusuqi. Ba ñekkul ko war dani isturika ixtifaahu asaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf. Dañoo leen a seytaane di leen a maanaam taaralal ay biddaa yoo xam ne teguwul fenn, bañ jàpp ne mooy lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Ba lu yonent bi nekkoon mel ni gentu kër boo xam ne daa effacé wu, daa raaf. Noonu la sëñ bi fekkoon jamono. Waaye yemu ca, nee na fekkoon na itam jamono ji nit ñi jël seen lépp jébbal ko tubaab yi, ragal leen a ragal ba jàpp ne ay malaayika lañ, ba jàpp ne ay malaayika lañ. Wa minhum man in ra'a nasrani yaxsibhu min malaa'ika rahmaani. Jël seen lépp jébbal ko tubaab yi, topp ci seen ginnaaw. Sëñ bi ñëw fekk itam li nga xam ne mooy jamono ji mel noonu, fekk itam ab sëriñ bu matub sëriñ jafe lool, ndax wax ne ne qultu fa man yurid salaax al amali fal yarkanan li awliyaa il ummali. Képp koo xam ne bëgg nga sa mbir jag, na nga seet sëriñ bu mat sëriñ nga jox ko sa mbir. Isbaana jahran annama suyuqu haza zamanu julluhum fuququ. Nee na leeroon na naññ ne jamono ji ma doon ñëw, sëriñ si ñu bari ay fiir lañu woon, ay pett ngal lañu woon, ñi nga xam ne boo ñëwee yollu ngar la ba nga ñëw, ñu nëbb la sa boroom, di leen woon sa bopp, di la jariñoo te duñ la jariñ, duñ la gindi, duñ la teg ci aw yoon. Wa baaduhum yarkunu li tasadduri ila riasatin bila tasatturi. Nee na ñenn ci ñoom seen mbir moo doon jaxasoog buur yi, di sàkku nguurug àdduna te nëbbuñu ko woon, làquñu ko woon. Walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibul fitan. Xàmmiwuñ farata, xàmmiwuñ sunna, di woman nit ñi jëmaleen ci ay fitna rek. Wa yadda'i al kamala wal wilaya yaddihal wara bi kasrati riwaaya. Di woote ak mat, di woote ak wilaaya, di woo nit ñi ci leen jommal, leen nettal ay xaybiyaat ak yooyu. Ci la sëriñ si nekkoon. Bi sëriñ bi ñëwee nag moom, mu andi fi lu bees wala mu yeesal li fi nekkoon. Egg na ci wax ne wa yadi al ba'da al wusula taarika ibadatan hatta yusiru halika. Am na ñoo xam ne eggoon nañ ci sax di dem ba bàyyi jaamu Yàlla, dem ba jaamu Yàlla ñu bàyyi ko ngir lan? Seen ñàkk dégg diine. Wa qarrahum fi zaaka suul fahmi wa danasul hija bi xayril ilmi. Nee na seen dégg, seen maanaam ñàkk dégg ak seen ñàkk xam-xam moo leen yóbboon ñu dem ba mujj ne jaamu Yàlla wàcc nañu léegi, waratu ñoo jaamu Yàlla. Ndax wa fassaru lafz al yaqini bil yaqin fi aqiril xijri bila mawtin yain. Suñ borom daa wax ne wa'bud rabbaka hatta yaatiyaka al yaqin. Ñoom ñu ne yaqinu maqaama la moo xam ne boo fa àggee da ngaa war a bàyyi jaamu Yàlla. Te yaqin fii mooy al mawt. Suñ borom daa wax ne jaamul sa borom ba faatu dikkal la, na nga jaamul sa borom ba faatu dikkal la. Al yaqin gii ñoom ñu doon firee ko maanaam ne maqaama la moo xam ne boo ci àggee sañ ngaa bàyyi jaamu Yàlla, waratoo jaamu Yàlla. Fii la sëñ bi fekkoon jamono. Bi mu ñëwee mu andi lu wér cëng loo xam ne da koo teg ci ay ponk yu wér. La ci jiitu mooy al ilm, mooy xam-xam bu wér, al ibada, jaamu Yàlla bu wér, al amalu, liggéey, al xidmatu, mooy jëf te Yàlla tax, jëriñ sa mbokki jullit, al mubaaya, mooy jaayante jox sa bopp suñu borom tabaaraka wa taala, al adab, mooy ay teggin. Mu tënk ko ci ñetti baat: al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. Xam-xam bu am njëriñ, jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. Ci la sëñ bi tënk wooteem bi. Moo tax mu waxoon ne lu mën a xew, yéen ndaw ñi, na ngeen dem sàkku ji xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen dem jàngi bala ngeen a jëf. Yaa machara subbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Bu ngeen ragalee gàcce ak àdduna, gàcce ak alaxira, na ngeen dem jàngi bala ngeen a jëf. Li ñu war a jàng moo ñu ko wax: faqaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Na ngeen njëkk a jàng tawxid, mooy nit ñi wéetale Yàlla ba werante yeeg yépp ngeen génn ci. Bi ngeen noppee ngeen jàng fiq, nu ngeen di jaamoo Yàlla. Bi ngeen noppee ngeen jàng tasawuf, nu ngeen di sellee seen diggante ak seen borom. Bi ngeen noppee xam-xam bu am njariñ boobu ne sëñ ngeen koo jàngi. Waaye ni ngeen jiital ñetti xam-xam yi ba noppi, na ngeen jiital tawxid, teg ci fiq, teg ci tasawuf. Bu ko defee beneen xam-xam bu am njariñ bu nekk mën ngeen ko dem jàngi. Moo ci daan soññ ne al ilmu afdalu aqi min al amal wa usuhu fa faaza man lahu xasal. Xam-xam moo gën jëfe, xam-xam moo gën jëfe te mooy fondement jëfe. Jëf te amoo xam-xam mi ngi mel ni ngay tabax te fondement woo, loo tabax day daanuwaat. Jëf day tege ci kaw xam-xam. Moo tax mu bindal ñu ay téere yu bëree bëri: tazawudu sigaar, tazawudu subaan, nahju qadaa'il xaaj, Jawharun Nafis, Masalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus ak yeneen téere yu bari yoo xam ne mënee su ko fee lim. Loolu nag daa waxoon ne digal naa leen ngeen jàng xam-xam. Koy ku ma ku aju ci man na jàng ay attey diineem, na jàng attey pas-pasam, na jàng attey laab, jàng attey julli, jàng attey woor, jàng attey azaka ak aj Màkka ak lépp loo xam ne lu muy def ngir Yàlla la. Ne warlu naa nag man Ahmadu bindal leen téere yoo xam ne loolu lépp na ca nekk. Na mu ko warloo woon nag def na ko, bind na ko, bàyyi na ko. Ndax ñi ngi koy jàng ak ñi ngi koy jëfe am déet, loola mooy wax ci. Waaye moom bind na ko, bàyyi na ko fi, yomb nañu lool, jege nañu lool moom téereem yooyu. Ni ma waxe woon léegi bi ñuy leeral yàqatik jamono, dañoo waxoon ne nit ñu bari dañoo waru ci xam-xam. Qultu waqad qarra laynu nnaasa fastaxilu bi ma yajurul ba'sa fastaxilu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri wal asri wa ma la yadfau anhum azaba rabbihim yowma aljawa wankamahu min gafalatin wal hawa. Sëriñ bi nee na seytaane daa woon nit ñi ba ñoom ñëpp ñu yittewoo loo xam ne aw ay képp leen indil, yittewoo xam-xam bu leen amalul njariñ, du leen amal njariñ ci bàmmeel, du leen amal njariñ ëllëg yow xam ñi dekki, du leen fegal mbugalum bàmmeel. Daan ne fa laysa kullul xilmi nafan zaxtiwa fa laysa kullul ulamaai fi sawa. Sëñ bi nee nag xam-xam yépp amuñu njariñ, borom xam-xam yépp yemuñu. Fa fil qulubi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunfir rabba. Am na ci xam-xam yoo xam ne day ñagasalu xol, day fàtteloo Yàlla, da lay indi lu rëy. Kon xam-xam da nga ko war a tànn. Biñ ko laajee nag naka la ñuy tànn suñu xam-xam, mu ne wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam wéetal Yàlla. Wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani suma al xadisu qaalahu daymaani. Nee na ba ci topp mooy xam-xam alquranul karim, xam alquran, xam maana alquran, xam li Yàlla wax ci alquran. Ba ñoppee nag nga jàng kal fiqhi wa kal xaqdi wal fiqhi wa tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi. Xam-xamu fiq, xam-xamu tawxiid, xam-xamu tasawuf ak bépp xam-xam boo xam ne rek làq na njëriñ, mën nga koo jàng. Loolu dañoo soñ ci xam-xam, xamal ñu ne booy jàng xam-xam nañ ci yéene ñeenti mbir. Ba ci jiitu mooy nga génn ci ak réer, ak réer baaxut. Ñaareel bi nga yéene ci njariñ, jariñ bindeef yi ci sa xam-xam. Ñetteel bi nga yéene ci dundal xam-xam. Ñeenteel bi nga yéene ci jëfe li nga xam. Ñeent yooyu la ñu war a yéene ci xam-xam. Waaye nag xamaloon nañu ne seytaan du ñu bàyyi mukk ci njiir mi ñu tegoon. Wa min makaidi lainil mujrimu saddul muridina ani taallumi. Daa bokk ci pexe seytaane muy dévier murid yi, di leen gëmloo ne yoon wi du yoonu xam-xam. Mbokk yi, yoon wi yoonu xam-xam, yoonu jàng la. Mag ñi la ñu réalisé ci xam-xam bu wér lañ ko tegoon. Waaye daa bokk ci pexe seytaane nag mu naan maanaam ak taalibe rek am solo, jàng amul solo. Yooyu pexe seytaane yi, sëñ bi moo ko bind: wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina ani taallumi. Wax na ne wa man naakumu ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Ku leen di tere jàng xam-xam, xam leen ne mooy représentant seytaane ci kaw suuf. Wa man naakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Koo xam ne mi ngi leen aaye jàng, xam leen ne lam leen di woo ak réer la. Fa kullu man fi sa zamani munia min attaallumi fa innahu daa li bidaatin saniatin isil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Képp ku leen di woo ci ñàkk jàng, xam leen ne ma ngi leen di woo ci bidaa bu ñaaw, ndax jëf moom bu ànd ak xam-xam rek sikkee da ciy bari, sikkee da ciy bari. Moom jëf bu ànd ak xam-xam sikki yi da ciy bari. Kon sëñ bi ci xam-xam la woote. Ñaareel bi itam mu wooñu ci jëfe xam-xam muy jaamu Yàlla. Digal nañu ko nu ne moom jaamu Yàlla googu. Boo demee ni mu ko ñoree tax na da koo jël par bunt, bunt bi nekk mu jàngalal ñu ko boppam. Moom sëriñ bi jàngal nañu ni ñuy jullee, jàngalu ni ñuy wooree, ñuy natti azaka, ni ñuy aj Màkka. Loolu lépp xaju ci waxtu wi, waaye soññee ci lool, daal di wax ni waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Maanaam li gën ci jaamu Yàlla yi mooy julli ci njëlbéen ak waxtu. Buñ njàpp, buñ noddee rek nga daal di jóg dem jëm ca jàkka ji julli ji. Noonu la ñuy jàngalee woor: amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Koor mooy li jaam bi di li ëpp li jaam bi di sàkkoo ngërëmul Yàlla, la ci gën, sëñ bi nee na mooy koor. Boo dee ci zakkaar azaka jàngal nañu ko, boo ñëwee ci aj Màkka jàngal nañu ko, mboolem jëf yu baax yépp sëñ bi jàngal nañu ko. Waaye itam nag noonu la ñu jàngale itam liggéey.
Ndax mbokk yi, jaamu Yàlla kese gu ànd ak liggéey amul njëriñ. Tasawuf bu njëkk dañ ko daan sikkal ci ne tasawuf mooy nga toog sa roq, yor sa kurus, di werd, di jaamu Yàlla, waaye dañ lay yor, yow doo yëngut. Sëñ bi ñëw nag mafhum boobu mu jële ko fi, dégg googu sëñ bi jële ko fi, wax ne kasbul xalaal sax day farat, sàkku lu lew daa bokk ci farata yi, daa bokk ci farata yi. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Mu waxaat ne iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Dee leen sàkku lu lew wépp waxtu, sàkku lu lew ci la ak njub mën a amee, ci la topp Yàlla mën a amee. Ijtanibu aklal xaraama yaa mala walam yazal anil huda mukabbila. Yéen mbooloo mi, na ngeen sàkku lu lew, da ngeen moytandiku sàkku lu araam, ndax day dox seen diggante ak njub. Waaye laa yadxulul xaraamu fil batni wala ma fihi shubhatun balil xilli wila. Bu leen dugal seen biir lu araam, bu leen ci dugal lu lënt, na ngeen sàlloo lu lew. Fa kun xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti. Da nga lekk lu lew bu fekkee bëgg ngaa topp Yàlla, bëgg a topp bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne laa yanfau al ilmu wala al ibada in akli lil xaraami inda saada. Xam-xam du jëriñ dara, jaamu Yàlla du jëriñ dara bu fekkee yaa ngi ko booleeg lekk lu xaraam. Te ku liggéeyut nag di nga dugg ci loo xamut. Moo tax sëñ bi moom mag ñam yaroon, boo leen fàttalikoo liggéey lañ daan def. Buñ ci jëloon kenn képp muy borom Daaru Muxti mi nga xam ne 40 kilomètres yu wër la sàlla woon di ko bay, daan ci te dara wër lu ko ndul jox Sëñ Tuubaa ak dimbale ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy way ñàkk yi. Kooka buñ xoolee ci moom dañ xam ne sëñ bi yoonu liggéey la, moom la woote. Kon sëñ bi dafa bokk na ci cëslaay li mu teg yoonam yi mooy tuur saw ñaq ngir am loo jaamoo Yàlla. Nit ki moom ñaar rek moo mën a am. Benn, nga moom sa bopp, sa indépendance, da ngay moom li ngay dundee. Sëñ bi nag jàngal nañu loolu ci njaareem. Ba muy laaj 20 dërëm ak juróom-ñettam yooyee, daa waxoon ne dama bëgg ëllëg lu ngeen bëgg defal ko seen bopp, ndax ku la mënal sañal la, Yàlla na fekk muy ki la war a sañal. Kon boo bëggee am sa indépendance, sañ a wax say xalaat, sañ a dund ni nga suñ borom digalee, da ngay fexe ba li ngay jëfandikoo nag mu jóge ci sa loxo bi, kenn bañ laa yor. Ku ëmb sa kersa, ku ëmb sa sangal, ëmb sa kersa la ñuy wax. Moo tax sëñ bi moom indépendance bi ñu ko wutal total mooy fexe ba ñuy liggéey di ñaq di mën a yor suñu bopp. Kon loolu bokk na ci seel yi nga xam ne ci la sëñ bi tegoon yoonam bi. Noonu la bañee woon maanaam yàccaaral, ñàkk liggéey. Noonu la ko bañee woon, da koo jàppe woon feebar, tawat la ko jàppe woon. Amal bitaalatu wa tadyiul umur bi xayri ma yaadi fadaauha yadur la waxoon. Nee na chômage, li ñuy wax chômage ci français mooy ñàkk liggéey ak sànq waxtu. Nee na tawat la, tawat juy lor, tawat juy lor la, tawat juy lor la. Nee na lu jar moytandi ko la. Ni ko noonu la bañee woon tam ku naan dama wakkilu ci Yàlla ba tax du ma liggéey. Fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaatin xumru fi'lu xumrin injali. Nee na di wax ne dama wakkilu ba tax nga bañ a liggéey, nee na jëfi dof la, jëfi dof la. Nee na li tax mooy wa'lam bi anna al kasba la yunafi tawakkulan la zakku sa idlaafi. Xamal ne fàggu ak wakkilu dàqonte wuñ. Fàggu mooy nga def sabab yi, wakkilu mooy nga gëm ne Yàlla moo lay wërsëgal. Te mooy xasbuka min tawakkulin an la tura majriya rizqika siwa rabbil wara. Nga xam ne kon moom dafa jàppoon ne wakkilu mooy nga bañ nga yëg ne wërsëg wi ci Yàlla lay jógee rek. Boo ko yëgee rek nga wakkilu ko suñu Borom tabaaraka wa taala. Bokk ci ñoraat mooy ay teggin, da koo ñoroon lool moom sëriñ bi. Ndax suñ borom kat kenn du egg ci moom ci jaamu Yàlla yu bari, ay julli yu bareek, ay koor yu bareek, nat azaka yu bari, aj maaka yu bari, taxul nga egg ci suñu borom. Li tax nga egg ci suñu borom mooy nga sàmmoonteeg ay teggin sa diggante ak sa borom. Wa saxa anna awliyaa il wasilin lam yasalu ila ilahi al alamin bi kasrati siyaami wa salaati wa hajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi bi riaya li jumlati al aadaabi bil inaaya. Nee na la tax ñu egg seen borom mooy sàmmonte ak mboolem teggini sa diggante seen borom. Loolu moo leen eggal seen borom. Moo tax mu bindal ñu Nahju Qadaa'il Haaj, di téere bu jar a jàng. Dajaa wax ne ba mu koy bind ne murid yi ñoo ñëwoon ci moom, sàkku ci moom bindal leen ay téere boo xam ne day laamoo ay teggin. Hada wa inni yawma zu ijaba ba'd al muridina zawil inaba qad talabu nazman tahawa tahadduba li yataaddabu wa zaaka wajaba. Nee na Taalib yi ñëw ci man, sàkku ci man woy woo xam ne day làmboo ay teggin ngir ñu mën cee tegginoo. Li ko waral mooy mu ne: is kullu man fi xayrihi raama tibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa. Képp koo xam ne da ngay jaamu Yàlla te jaamu Yàlla ga tegoo ko ci ay teggin, doo jëriñ ca jaamu Yàlla ga, ëllëg yowmal xiyaam doo texe. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tasa bihi zu azzi. Nee na li ñuy tedde àdduna ak alaaxira, la ci gën mooy ay teggin, la ci gën mooy ay teggin. Waaye itam nag mooy ngën ci am koom mu ñuy denc moom ay teggin. Li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani. Day leeral sab xol, dalay jegeel àjjana moom ay teggin. Wa yujibul mata la dal jiiraani kama yubaidu ani niiraani. Day waral say dëkkandoo di la tagg, waaye ay teggin dalay soreel sawara moom ay teggin. Moo tax mu ko daan dénkaane lu bari: waxlam abana allahu fi daarayni bi fadlihi subhanahu nuurayni bi anna xayra ma bihi daana alfata talaazumul adabi haysuma ata. Sëñ bi nee na maa ngi lay xamal ne àdduna ak alaaxira li ci gën mooy ay teggin. Li gën ci lu nit di waaje mooy ay teggin. Sëñ bi nee na li anna xayra ma bihi daana alfata talaazumul adabi haysuma ata, li annahu bihi ila rahmani yazilu abdun ilal jinaani. Nee na mooy loo xam ne ci la ab jaam bi jaar ba egg ci suñu Borom tabaaraka wa taala, waaye itam moo lay jegeel aljana moom ay teggin. Moo tax waxoon ne wa kullu man bi xayrihi raamal wusul li xadratillahi fa xumru la nabil. Képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla te ko ci, waaye yaa ngi bëgg egg ci suñu Borom tabaaraka wa taala te amoo ay teggin, ab dof nga boo xam ne xellu woo. Ay teggin nag mu tënkaloon ñu ko ci ñetti point, te mooy tariqatul adabi rahmatu saxir kal abbi wal ummi wa tawqiril kabir wa jahlu mislika ka nafsika sawa li wacci xaaliqin ala al arshi stawa. Nee na yoonu teggin mooy nga wekk mag def ko ni sa waajur, ku la féete ndaw nga yërëm ko ni sa doom, koo tollool jamono nga def ko ni sa bopp ngir jëm Yàlla. Nee na boo ko defee rek séq ak ñëpp ay teggin. Mu ne ay teggin ñett la: sa digganteeg sa borom tabaaraka wa taala, sa digganteeg doomu aadama yi, ak sa digganteeg sa bopp. Sa digganteeg sa borom, lu mu digle na nga ko def, lu mu tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Nee na nit ñi bu ci tooñ kenn, ku la ci tooñ na nga ko jéggal ko, loo am bokk ak ñoom. Sa bopp nee na boo wéetee ak boo wétlikoo da nga jàpp ne Yàlla mi ngi jàkkaarloog yow. Bul wéet ba def lu naqari Yàlla, bul wétliku ba def lu naqari Yàlla. Mooy respect sa bopp, mooy wa sirri maa al ali wa xalqihi bil birri. Da ngeen teggiinu ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, seen diggante ak seen boroom ak seen diggante ak seen mbokk, seen morom mbindeef. Bu daan digle itam ay teggin day boole ñett yi. Borom daaru daa waxoon borom daaru ne ko: alayka bil ilmi wa bil amali maa taaddubi alal kamali. Maa ngi lay dénk xam-xam, maa ngi lay dénk jëfe xam-xam, maa ngi lay dénk ay teggin. Gis nga kon ni mu koy boole ñett yooyu. Boo demee ci Cheikh Mamadou Amine Gaye, bi mu koy dénk da ko wax ne ko: alayka bil ilmi ma wal amali ma taaddubin murafiqan cheikhan jama. Maa ngi lay dénk xam-xam, di la dénk jëfe xam-xam, di la dénk ay teggin, di la dénk nga takkoog sëriñ boo xam ne daa làmboo maanaam ñett yooyu. Ñett yooyu moo tax daana wax di ngeen am ay teggin. Ay teggin mbir lum la jege-jege, boo ko sàkkoog ñaawi teggin ñi soreel la ko, xañ la ko. Waaye mbir lum la sori sori, boo ko sàkkoog rafet ci teggin, ñu jegeel la ko, jox la ko. Daana wax ne di ngeen am ay teggin. Teggin saa yu jógee gudd fa ne ko dooma fi bàyyi, àjjana ne leen ma teeru leen te teral leen. Na ngeen moytandiku ñaawi teggin. Ñaawi teggin saa yu jógee gàttu fa ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne leen ma teeru leen teral leen. Noonu la daan dénkaane ay teggin, mu ñoroon ko loolu moom sëriñ bi. Egg na ci wax sax naan kër gi yar bi ku ko fi jëlee jëlee nga fi lépp, ku ko fi bàyyi jëlee woo fi dara. Daana wax ne jikkoy yaaram maanaam juróomi xaaf la ak juróomi faa. Mu ne faa yi: bul fàtte Yàlla, bul fob loo moomut, bul fen, bul fo, bul fecc kóllëre. Nee na ñeenti xaaf yi, maam juróomi xaaf yi, juróomi faa yi, boo ko amee am nga xaaju jikko yaaram yi. Mooy bul fàtte Yàlla, bul fob loo moomut, bul fen, bul fo, bul fecc kóllëre. Xaaf yi mu ne bul xeeb kenn, bul xeex kenn, bul xëccoo, bul xuloo, bul xasse. Nee na yii mooy jikko yaaram. Daana wax ne gor day làmboo jikko yi, juróom-ñetti jikko yi. Nee na gor du jàpp bàyyi. Nee na gor du soppeeku. Nee na gor du wéet di wor. Nee na gor Du dige lu mu narut. Sëñ bi nee na gor dina jëflante ku ko jikkoom soof. Sëñ bi nee na gor dina teral ku mu xamut. Sëñ bi nee na gor dina dimbale ku mu tane. Sëñ bi nee na gor dina xam lu jara wax ba noppi noppi. Nee na juróom-ñetti jikko yii ku mu nekk ci yow jàppal ne gor piir nga. Ku mu nekkul ci yow nag bu yeboo nga fexe mu nekk ci yow, ndax muy juróom-ñetti jikko yi nga xam ne ci la ak gor di tëkku. Kon mi ngi noonu, sëñ bi yoonam mi ngi ko teg ci xam-xam wér keng ak jaamu Yàlla gu wér ak fàggulu lew ak am ay teggiin. La ci des nag mooy jaayante. Jaayante moom ku ne xam na ne cosaan la, ma nga jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam: laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajarati. Yonent bi waxoon ne wan maata walaysa fi unuqihi bay'a maata maytatal jahiliya. Képp koo xam ne faatu nga te jaayante woo kenn, da nga xam ne ci ak réer nga faatu. Sëñ bi ñëw tàllal loxoom, ñu jaayante ak moom, mu dox suñ diggante ak suñ borom tabaaraka wa taala, ñu war koo jàppe doxale ko suñ diggante ak suñ borom. Lu ñu digal ñu def ko, lu ñu teree ñu bàyyi ko, lépp loo xam ne nekk na ci rek, ku ne xam ne ne moom léppam Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jaayante nag ñett yi rek la tënku, yii rek la tënku: tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyaat. La ci jiitu mooy bi xidmatin, mooy liggéey. Xidma mooy jëf joo xam ne séentu woo ci njariñ lu teew, séentu woo ci njariñ lu teew, da nga koy def ngir suñu borom tabaaraka wa taala ak ëllëg yawmal xiyaam, te muy njariñ loo xam ne yemul ci yow waaye dalay weesu jëm ci ñeneen. Loolu mooy xidma. Mahabba nag mooy bëgg sëriñ bi. Bëgg sëriñ bi daa am solo, dina tax ba di nga ko roy, dina tax ba bu la déglee di nga ko def, dina tax ba bu la teree di nga ko bàyyi, dina tax ba léppam dalay ñor, te bu boobaa nga daal di baax. Ndax kat suñ borom tabaaraka wa taala wax na ko ne yonente bi: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Lii wane ne bëgg nañ Yàlla mooy ñu topp yonente bi. Bu ñu ko topp rek day mel ni bëgguñu Yàlla. Sëñ bi wax na ko ci genn xasida, maanaam di wax ne damaa bëgg Yàlla ba nag foo toll di ko moy. Sëñ bi neen loolu wérut de, boo bëggoon Yàlla da koy topp. Innal muhibba liman yuhibbu mutii'un. Sëñ bi nee na képp ku nekk ka nga bëgg da koy topp. Nit yi àdduna yi sax fi ne nii, ñi bëgg ay mbër làmb dañ leen toppandoo, ñi bëgg ay footballeur dañ leen toppandoo, ñi bëgg ñeneen dañ leen toppandoo. Kon ki bëgg sëriñ bi day fexe ba meloo sëriñ bi ne ci moom, mu di ko toppandoo. Moo tax mahabba am solo. La des mooy hadiya. Hadiya di lu am solo. Yonent bi ne woon na taadu taxaabu, joxante leen ay hadiya ngir ngeen soppante. Sëñ bi andi ko muy lu am solo, daan wax ne addiya dina fekk fu dara nekkul mu def fa dara, dana fekk fu lu tuuti nekk mu baril ko, dana fekk fu lu bari nekk mu barkel. Daana wax ne barke dana fekk lu tuuti mu dugg ca baril ko, waaye ñàkk ma lu mbir lu mu bari bari bu ci ñàkk barke génnee rek duutul doon dara. Te addiya day barkeel alal. Sëñ Mbàkke Buso daana wax ne li ma xamul Sëñ Tuubaa ñaar yi bokku ci, mooy liggéeyal ko ina tax a mucc, jox ko sa alal dina tax a bari wërsëg. Kon addiya lu am am solo la. Lettre boobu bindoon sëñ Moustapha wax na ci lu baree baree bari, di ko ca lim, day guddal aw fan, da lay wéral, day tax nga jiitu sag maas, da lay musal ci sawara, day dox sa digganteeg ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, day dox sa digganteeg sax yi lekk yaramu doomu aadama ci bàmmeel. Ëllëg yomal xiyaam da ngay booy jéggi siraat da ngay mel ni ak melax, da ngay dugg àjjana te kenn du la isaab. Loolu lépp sëñ bi lim na ko ca lettre boobu nga xam ne bindoon na ko ci sëñ Moustapha moom addiya. Kon ñeent yooyu, ñett yooyu muy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, ci la maanaam jaayante di tegu. Jaayante nag sëñ Blaat dañoo waxoon nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi bi jaayanteeg moom dañoo wax ne inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Jaay nañu seen bakkan ak seeni alal seen borom ngir jënde ko aljanna. Nee na ñun ñii bi jaayanteeg Sëñ Tuubaa dañ ko jox suñuy bakkan, jox ko suñuy alal, jox ko suñu lépp. Nee na nag moom laajuñu bakkan yi, laajuñu bakkan yi. Nee na alal yi la ñu laaj ak ñaq wi, te bu ñu laajoon bakkan dañ ko ko war a jox. Nee na kon alal yi ñu laaj ak ñaq wi ñu laaj nag dañ ko ko war a jox, ndax dañoo jaayante ak moom. Moo tax bépp liggéey boo xam ne sëriñ bi woote na ko, ñëpp war nañ cee góorgóorlu, rawatina nag liggéeyam bi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke woote nii, muy jumaay sëñ Abdourahmane ji. Liggéey la boo xam ne ñi fekkoon jumaay Tuubaa ji day te defuñu ca dara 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 dara, bi jumaa ji eggee rëccu gu rëy lañ nekk woon, ña xam ne ñu lu rëy raw na leen. Ñi fekke woon gasum carrière ba, ña fekke woon yokkub jumaa ja, ña fekke woon leneen ak leneen ak leneen mu jàll. Beneen bunta gi nii boo xam ne ubbeeku na. Koo xam ne nekk nga fi di xoole di xoole ba mu jàll, defoo ci dara dara dara, bu ëllëgee boo tegee sa bët di nga am gàcce, te itam di nga rëcc bu baax lu teewoon ma def ci. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne képp koo xam tabax nga Yàlla ab néeg muy jàkka ci kaw suuf, Yàlla tabaxal la kër ci aljanna. Yàlla man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Borom xam-xam yi wax ne tabaxal Yàlla jàkk doonu ne da nga ñëw tabax jàkka ji ba mu egg, déedéet. Nee na mooy nga fekk fu ñuy tabaxee jàkka, nga def ci sa benn saako ciment, wala nga def sa tonum ciment, def sa keesu xeer wala sa oto xeer, wala def ca daal loo xam ne participer nga ci, wala boo ko mënut nga andi sa doole def ko ci. Boobaa day mel ni tabax nga jàkka yow képp, saa borom la tabaxal kër ci aljanna. Muy lu Sëñ Tuubaa fonkoon lool nag, bu di ko ñaan fu mu toll: waj'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Yow suñ borom, defal ma sama dëkk yépp na doon ay jàkk, sama kër yépp na doon ay jàkk, yow mi nga xam ne yaa dox sama diggante ak ñi dul sujjóot. Ñaan na ko bari: waj'al buyuti kullaha masajida wa bi bashir man yakunu sajida. Yow suñ borom, defal sama kër yépp na doon ay jàkka, yow nag ma def ma doon mbégteem ñi nga xam ne dañoo sax dàkk di la sujjóotal. Fu ma sa dem rek def na fa jàkka moom sëriñ bi. Daaru Manaan gi bi mu koy sanc, jàkka la fi njëkk njëkk def na borom Daaru Muxti. Keroog ba mu yónnee Ablaye Ndour ne ko demal ca borom daaru, ne ko na ma sancal Daaru Manaan, ne ko na dem ca guy tàggoo def nangami xasab defal ma fa jàkk, muy jàkka ji tey. Bu demee bu demaat ca guy tàggoo def nangami xasab defal ma fa kër. Jàkka ji Yàlla dogal muy jàkka joo xam ne mën naa puukariwu ci mboolem jàkka yi ci àdduna bi, ndax li mu am moom rek moo ko am. Jàkka joo xam ne Sëñ Tuubaa am na fi 6 weer di fi jiiteel boppam waxtu yépp, borom Daaru Muxti nekk fi ak moom di ko li xaamal waxtu yépp, mboolem seex yi ak bokk yépp maasa nekk fi 6 weer yu mat sëkk. Bi sëñ bi ñëwee fii ba jóge fi dem gànnaar, ci jàkka ji la doon jullee. Bi mu fi jógee, Sëñ Abdourahmane mi fi nekkoon moo yor loon boppam jàkka ji, daan ko jiiteel boppam. Dara mun daw tax Sëñ Abdourahmane toog ci kër gi jullee, moo xam muy taw, moo xam muy naaj, moo xam muy tàng, moo xam muy sedd, waxtu wu nekk daan jullee ci jàkka ji. Mag ñaa ngi nettali bis boo xam ne daa taw, day taw taw bu méttee métti. Maam Seex Caam jógee ci këram gii puus ci taw bi dem nodd. Sëñ bi daal di jóg sol garam buum yooyu mu daan sol, te mag ñi lu ngeen defee kii xuuse këram ba àgg ci jàkka ji nodd, ndax dañuy gën a gore, nañ dem wuy ji ko. Ba mu génnee, taw bi day taw ci kawam ba yére yi bi agsee dañ ko doon weñ. Bi agsee ba toog daa wax ne waxtu wii ñu toll nii, fi ñu toll nii, am na sàmm boo xam ne ma nga toll toog, ma nga taxaw ci ak juram, ma nga topp ci ak juram di sàmm, ma nga maanaam sàmm boo xam ne ma nga topp ci ak juram di tawte. Te la ko tax di tawte mooy alali àdduna kese lay sàmm. Ñun nag wuy ji suñu Borom tabaaraka wa taala waruñoo jaral ñu tawte ñun. Daal di wax ne te xuus ci am ndox day sa yére di tooy moo gën foofu ëllëg yowmal xiyaam nga ne ci bàmmeel muy tàkk te kenn du ko mën a fay. Xuus ci am ndox sa yére di tooy moo gën foofu ëllëg yowmal xiyaam nga nekk ci bàmmeel muy tàkk te kenn du ko mën a fay. Kon yaakaar naa ne kooku jumaa jum fi bàyyi te def ci lam mënoon lépp, fa jumaa tolloon jamono yi defoon na ko. Ay bardaase xew, ay senge xew, defoon na ko ba mu mel na war a mel. Doomu ju baax Sëñ Muuru Mbàkke ba mu ñëwee dafa def yitteem jëpp ci dëkk bi ak jumaa ji, fexe ba taxawal ko mu mel ni jumaa yi nga xam ne jamono yooyu dañ ko doon joxoñ bokk jumaa yi dàq ci dëkk bi. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba jëmmi jamono itam, Sëñ Mbàkke am xemmem teefu ginnaaw bi nga xamee ne da ko Baay Ousmane doon waxe léegi, jumaa yu bari tabax na ko. Boo demee Sexaw ga fekk fa jumaa joo xam ne fa tabaarakallaahu, boo demee fële ca terrasse fekk fa jumaa ju mel noonu, boo demee fële ca Daaru Minam fekk fa jumaa ju mel noonu, foo dem rek fekk Sëñ Mbàkke dafa jumaa. Mu dem ba xelam nee na ci yeesal jumaa yi ma baayam ji, muy jumaa yi Sëñ Abdourahmane ji. Mu def ci liggéey bu am solo bi, tàmbale ko nii, xaaru ci kenn, woowu ci kenn, laaju ci kenn dara. Waaye buntu bi Yàlla nag fu mu ubbi ko, da ngay ñëw gaaw bala moo tëju. Buntu bi Yàlla fu mu ubbi ko da ngay ñëw gaaw bala moo tëju. Day mel ni kon xam naa ne waxtu bi mi ngi bëgg a jege. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala ñu fekk ko at yu bëree bëri, suñu Borom yàggal fi suñu kilifa yi, dañu yàgg ci seen ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.